Ne xam naa ko de. Réew mi moom, ku xëy ñu ne woon nañ sa sëriñ, bu yeboo nga bañ a mer, xam ni moo def. Koo xëy ni woo nañ sa ndijaay wala sa tànta, bu yeboo nga bañ a mer, xam ni moo def. Koo daan gis, xëy gis ko mu yor te mosoo koo xam mu yor, ñu woo ko, xamal ni moo def. Jub jubal jubanti bi fépp lay dugg de. Faramaare ndeysaan, loola jaral lii. Yow tamit, Olof Njaay nee na ku yàkkamti sag ndono rek sag dee gaaw de. Ak ndonoom nag da koo yàkkamti. Fii nag moom, lu waay def, bu fi kenn wax ñun sunu dërëm nañ soxla. Nga nekk ab sëriñ, nga nekk famosa, nga nekk koo mën a doon, suñu yoon nekk ci. Liñ soxla mooy li ne moom ngeen indiwaat suñuy million, suñuy milliards. Ku ko liggéeyul moom li nga koy indiwaat. Mani ma waxaal leen ko, kun xëy woo ab sëriñam na xam ni moo def. Réew mi foofu la toll. Jub jubal jubanti bi kër yëpp lay dugg nag. Jub ak jubal ak jubbanti képp mooy tax nga texe nag. Réew mii di Sénégal, loolu dong la fi.
Salaamaaleykum. Waa ma ne yee, yëf yaa ngay dugg ngéwél de, affaire yaa ngay dugg ngéwél de. Wally Seck mi, gis naa soo ba tey nit ñi di ko taf naan Wally Seck waruñu ko woo, Wally Seck nii, Wally Seck naa. Waa dama ne yéen, ku leen wax na ñun dañoo bañ Wally, Wally bañuñu ko de, ndax Wally borom yaay ju baax la, Wally nit ku baax la. Mais lii affaire justice la. Wally Seck dafa baax wala Wally Seck dafa mën a way, taxul nag bu defee loo xam ne waru koo def dañ koy woo. Bu fekkee ne woo nañ ko, deful lu mu war a def, deful dara, gars yi dañ koy bàyyi. Du Wally dong lañ tudd di, du Wally dong lañu tudd de. Tudd nañ doomu Amadou Ba, tudd nañ doomu xaw ma kan ak kan ak kan. Dégg naa si juróomi nit yoo xam ne tudd nañ leen ci affaire xaw ma malfaiteur, balancer de l'argent, xaw ma lan dalaa, ndax man bëgguma fay joxe information boo xam ne leeru ñu woo ma. Boo leen ma gisee nii nag, fan yi sax damaa toogaay sama toogaay bébé ne di samay kàddu ma di ko rafetal, di xool ni may doxee. Yooyu yëpp nekkul damaa dellu avance de, damaa dellu avance de, damay moytu rek, damay moytu ku ma woo laay bañ, parce que man bëriwuma doole, man bëriwuma doole. Te ñii ma gis nii bawuñu kenn. Kuy wax dinañ la woo, ki ci bokkoon dinañ la woo, parce que ñoom dëgg la ñuy doxal, dëgg la ñuy doxal. Kon yéen ñi fi nekk nag di yéeg di saaganteeg yooyu yëpp, génn leen ci rek, xool justice. Wally mi kenn yéenoo ko lu bon, kenn yéenoo ko lu bon. Moom gaa xam nañ moom su àndandoo nag ñun, ku ne moom dafa fësaloon, am na ci droit nag fësal fa mu bokk. Waaye ñi nguur gi tamit am nañu droit xool kenn ku nekk sa loxo takk ñu woo ko. Loolu est-ce que jël na ay xuloo ko saaganteeg ki? Am na ñu bëgg président Ousmane Sonko, xeexal ko, te dañoo bëgg Wally Seck. Mais nag bàyyi leen affaire émotion, émotion ngeen war a bàyyi, bàyyi leen émotion, dëgg rek, jub jubal jubbanti, lii moom moo fi nekk. Waaw, sama gars yi nag, boo leen gisee nii may waxee fan yi, parce que daa am lu may daw, daa am lu may daw, ku ma woo laay bañ. Loolu dong la de, loolu dong la, waaye nekkul damaa ragal. Waaye samay kàddu il faut que ma xoolaat ko, parce que ñii ni ñu taxawee moom, à tout moment mën nañ maa woo daal, te loolu daal dama koy éviter. Damaa njaboot, damaa njaboot, sama doole bariwul.
Allah naa kira lii de mooy kër jugub lakk lakkaale kër bi tax Wally Seck, le centre du peuple. Maria Sine may sa biige, may sa biige maar borom ñaari Seck aller retour yi aji ñaara nga des mu doom jékki-jékki ca làmbaay jiinoo jin faramaare doomu Ton Seck jéeg moomi de moomi yaa jaage bi lañ bëgg a jàpp ci réew mi. Ah, Ibrahima Ndoye nag, xoolaatal li ngay def. Am na yoo xamante ne nii fa nga teg ci taw conc de. Le centre du peuple moom mën a dugg moom. Lii lépp mu yaa gise ko way naan ay na dugg la fu ma fan lay dugg. Yaa ngi nii ne wéy nga nag ba Wally war a dugg. Mi yaa wéy ngaa wéy wéy lu ne nga wéy ko lu ne. Fi mu ne nii wéy nga ba Wally Seck war a dugg ci kasa bi. Maria Sine du dugg de. Jaral na maa jaay sama sër yeeg sama tiset yeeg sama dab yi ak sama bradé yeeg sama kaas yi fayal Wally Seck, waaye waa Seck du dugg. Maria Sine may sa biig borom reetaane jaayeen bi laa gis. Wally doo dugg, mënoo dugg, déedéet de, je ne suis pas d'accord, du ma ko dégg, du ma.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, yaakaar naa yéen ñëpp jot ngeen ci information bi génn tey que ne procureur bi demandé na pour ñu woo Wally, woo sept personnes. Sept personnes yooyu nañ leen inculpé ba pare nañ leen téye. Sept personnes yooyu nag am na ci chauffeuru Amadou Ba, ancien premier ministre, doomi Amadou Ba, ancien premier ministre. Am na keneen ku tudd Cheikh Tidiane xaw ma nan, ak ku ñuy wax Wally Ballago Seck, njiital Ramdaan. Léegi doomu Amadou Ba boobu ci mbuxum gi la bokkoon. Maanaam ñu ngi leen di toppee ci association de malfaiteurs, maanaam groupe bu dajaloo di def ay ñaawteef daal lañ leen di toppee. Dañoo gis ne maanaam chauffeuru Amadou Ba boobu Gars yi dañoo créé woon ay société fictive, maanaam société yoo xam ne amut quoi, pour wàllum blanchir xaalis rek lañ ci def, xaalis boo xam ne sàcc nañ ko, xool fu muy rawee ñu dugal ko ci. Loolu d'ailleurs bari na ñu bari ñu ngi koy utiliser ci ñoom. Moom nee nañ amoon na 30% ci société yooyu ci chauffeur. Am na keneen koo xam ne nee nañ Cheikh Tidiane la tudd, yaakaar naa su ma juumul, nee nañ laal na ci 6 milliards et quelques yoo xam ne ba léegi moom xamuñu lu 6 milliards, 6 milliards oo moom tamit. Nee nañu Wally Ballago Seck moom tamit gis nañ ne am na xaalis yoo xamante ni maanaam transaction, maanaam jokkalante xaalis moom ak doomi Macky Sall. Maa ngi doog a comprendre nag lan moo taxoon nag Wally Seck Faramareen bi saf ci sa affaire yi sàpp ndekete di nappaateeg naan su ma ci duggee léegi wax ji am boy am daaneel. Ndekete yow da ngaa bokkoon ci affaire bi. Nga baal ma sax, maa ngi lay tuumaal, waaye nag na ngeen ñu may jàmm, bu leen nu fatt. Farba Ngom ci boppam la ginnaawam tàng. Farba neewoon na buñ ma laalee ñi ñuy jàpp dana bëri. Te nag ci dossier boobu la de, dossier Farba Ngom la, Tahirou Sarr ak Amadou Sall, dossier boobu noonu ci la ñu topp ñii ñëpp, ñu ci arrêté ñii ñëpp ci lañ leen topp. Farba waxoon na ko, Farba neewoon na bu ngeen ma laalee ñi ngeen laal dana bëri. Am na ku dëkk Touba ko sant Mbàkke, may wax mu naan dañ maa signé loo te xaw ma li ma signé lan la. Yaa ko gën a xam, yaa ko gën a xam. Yéen ko day Mbàkke Mbàkke yooyu nekk Touba, ñëpp xam nañ ni ngeen nekke woon, ni ngeen nekke woon ak nguur gi, ñëpp xamoon nañ ko, xamoon nañ ko. Topp Amadou Sall, topp ministre yi, topp kii di def, moo tax ñoom ñëpp ay apériste lañu woon. Jeune marabout bu Mbàkke Mbàkke yëpp ay apériste lañu woon. Ndax lan bii kese nga naan ñu ay nangam sangam di ñu gobeloo ay damaa signé lu ma xamul, sañu yoon néew ti nga signé loo xamul. Ma ne ci mbaam mi laa wax, da nga dem de. Waaye daal xamee leen ko noonu, Wally Seck bientôt dina jot convocation, te bu eggee ragal naa ne ba mët nañ ko arrêté pour muy leer.
Bu ñu deful ndànk, dina am yeneen di ponkal yoo xam ne ni ñoom it daañu daanu. Ndax buñ sukkandikoo ci la nga xam ne moom la yéenekaay gii di Walf Quotidien xëy tey jii, nee na procureur de la République bu pôle financier, maanaam adjoint ba, dafa sàkku ngir ñu inculper ko nit ñi ma lay bëgg limal. Nit ñi ma lay bëgg limal. Dafa bëgg ñu inculper ko ku ci mel ni Cheikh Tidiane Seck. Ku ñuy naan Ibrahima Ba. Ibrahima Ba doom la ci premier ministre Amadou Ba, nekkoon fi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku ñuy naan Babacar Niang. Ku ñuy naan Samuel Ahmed Sarr, ndax dafa am beneen dossier encore bu ko fekkaat ci biir kaso bi, Ahmed Sarr. Ku ñuy naan Mamadou Sy ak ki ñuy naan Wali Ibrahima Wade Seck. Ngir ñu ko xamul, maanaam mooy Wally Seck, di doom ci Thione Ballago Seck, ak ku ñuy naan Saliou Silla.
Dossier boobu yaatu.
Waaye procureur aussi yemu ca, waaye dafa sàkk aussi ci juge bi nga xam ne moom moo yore dossier bi, pap, mu inculpé ko bépp doomu aadama boo xam ni sa loxo dafa laale ci koppar yi nga xam ne lañu toppee kii di Amadou Macky Sall. Amadou Macky Sall maanaam mooy Amadou Sall. Ñoom ñëpp nag, li nga xam moom la leen procureur di toppee, maanaam ay nit ñoo xam dañoo daje ci ab kuréel di def ay ñaawteef, di déposer ay actes criminels, di def li ñu naan blanchiment de capitaux. Moom mooy inculpation yi nga xam ne moom la procureur teg ci seen kaw ndodd. Procureur aussi ci réquisitoire am dafa sàkku mooy ñi ma fi lim yëpp seeni tur ak yeneen i ponkal yoo xam ne ni tuddaguñ leen, dañ ñëw. Am na sax ku ci L'Observateur tudd. Procureur dafa sàkk ñoom ñii ñëpp, gannaaw ba ñu leen tuddee ba noppi, ñoom wartuñoo fanaan seeni kër. Maanaam ñoom ñii ñëpp dañu war a jël placer leen sous mandat de dépôt, maanaam dañu war a jël yóbbu leen kaso. Ba noppi yemu ci, waaye procureur dafa sàkku ci bépp alal joo xam ne amee nañ ko te ñu identifier ko, ñu xam leen ne lii ñoom ñoo ko moom, nañ ci teg loxo. Loolu la procureur sàkku. Lii nag, Fatou, ab procédure bu bees la. Mu tukkee ci rapport bi nga xam waa CENTIF def nañ ko te ñu jébbaloon ko waa pôle judiciaire financier. Ci rapport boobee lañu sukkandiku woon pour tëj ci ki nga xam moom moo di Farba Ngom, mooy 31 milliards yooyu nga xam ne moom la ñu tuddoo, tëj ci ki nga xam moom moo di Tahirou Sarr.
Waaye buñ sukkandikoo ci li nga xam ne ni moom la yéenekaay bi wax, mbir yi nañu yaakaaree woon noonu la yombee, nekkate noonu la gën a jafee.
Man, je demande tout simplement, patriotes yi, lan moo tax APR à chaque fois ñu leen di pousser ci benn côté boo xam te sam dañ leen a bëgg a détourner seen attention ci ñoom li ñu bëgg ngeen di wax? Te yéen, ñun patriotes yi, am nañ moment boo xam ne bu ñu bëggee tey ñëpp wax ci benn affaire, ci loolu la ñuy wax. Ngeen di seetaan ay certains influenceurs yàqkat yoo xam te sam ci caaxaan la ñu nekk. Bu leen fàttali, suba la le 7. Le 7 lan la ñu wax? Amadou Sall mi nga xam ne mooy doom Macky Sall bi ñuy tudd ci dossier Farba Ngom, dossier bi nga xam ne moom moo nekk dossier 125 milliards yi, doomu Macky Sall bi dañ ko cee woote suba la le 7. Suba lañ ko convoqué pour mu ñëw leeral terrain yi nga xam moom la ñu wax mu toll ci valeur de 10 milliards, te ñu ne papaam moo ko may. Ma dégg ko ci information, te suba lañ ko convoqué pour mu dem wuy ji. Information bu ma jotoon kon suba la, suba la, n'est-ce pas? Ñu bëgg leen a détourner ci ay affaire de Azoura def na nangam ak sam, ngeen bëgg a tomb yu ci piège boobu noonu. Bu leen fàttale, le 8 bii di ñëw mooy gannaawaat suba, haute cour de justice dafa am ay ministre ak ay ñoo xam tey sam daf leen dañ leen a convoqué, ay ñoom Moustapha Diop ak xawma kan ku ñu levé seen immunité parlementaire barki Ndeye Saly Diop Dieng la xawma kan ak xawma Mansour Faye. Le 8 bii nii ñu ngi leen convoqué tey instant bi dem wax ci alalu Sénégal bi nga xam ne joxoon nañ leen ko, ñu salfaañe ko, am luñ ci def. Ñu leen di détourner ci ay futilité yoo xam tey après tey vidéo boo xam ne ça date de 8 mois, xaw ma ça date de 9 mois, d'après bi ma gis. Bu fekkee vidéo bi ma gis moom la ñu wax, ñu ngi leen di tourner ci benn combat boo xam ñoom xam nañ ne que carrément ne affaire bi du mujj fenn. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu xool li nga xam ne moom moo ëpp importance instant bi ñu nekk di focaliser ci benn nit. Te am na si ñoo xam ne moom, je me dis que carrément ne man Azoura, ku xam man ak moom safara ak caas la, dañuy bombante à chaque fois. Mais patriotes yi, bàyyi leen di tomb ci yenn pièges yi, s'il vous plaît. Azoura suñu frère la, donte des fois mu def yoo xam ne man du ma d'accord ak moom, mais loolu c'est normal. Démocratie la ñuy dund, dañoo bokkandoo fañ jóge, mais maag moom ànduñ ci lu baree bari. Bu fekkee Ousmane Sonko la, ñoo ànd, mais am na yeneen yoo xam ne maag moom ànduñ ci. Mais kon gars yi, dañu leen xool li nga xam ne mooy li ëpp importance. Te sàcc yi fi nekkoon démb du ñu bëgg a buux ci leneen. Ñoom ay sàcc lañ, ay reykatu nit lañ, ñoo fi def li fi am yëpp ba pare am na seen nit ñi ba pare dem toog seen ruq. Ñoom ñi garaaw garaaw fi yëpp di wax, ñoom ñëpp daw nañ. Ana ñoom Mame Mbaye Niang? Ana ñoom Mamour Diallo? Ana Macky Sall? Ana keneen ak keneen? Ñoom ñëpp say nañ. Te lu xew Sénégal ñoom la. Saaga ndey bu tollee fii nii, seen i influenceur ñoo fi taxaw. Sa Kaliphone moo fi njëkk a taxaw saaga fi Macky Sall, saaga fi institution yi, wax fi kilifa diine lu ko neex. Audio baa ngi nii ci man. Gars yi, 15h30 tey, 16h incha Allah bi live ngeen ñëw ñu yeggalee ko foofu.
Gis ngeen li ñuy wax Sénégal, sunu artistes yi bon, li ma waxoon rek, artiste, mbër ak sëriñ, sëriñ yu bari dañuy tàllal ñu leen di jox. Donc ñooñu seen doom warul bàkku ci kanamu kenn keneen. Mbër yi, yow yaay sooy ànd ak mbër, yow yaay def ci moom, moom muy tëdd dinaaw nga koy garder. Su amee yóbbu seen kër, yow li nga am nga yow indil ko ko seen kër. Mooy musique musicien sénégalais yi ci bari gisal gën a muus la ak gën a yeewu. Dañuy dund ci kaw askan wi, mais ñoom li ñu yor, gis leen différence su ñaari photo yi ma leen tegal. Kii nii Wally Seck la. Wally Seck duma leen ko présenter Sénégal, mais kii ngeen gis nii, waa ji sol casquette bi mooy Eminem, rappeur boobu nga xam ne ay temps bon freestyle ak rap tegale moo ci mën ci àdduna bi. Gis nga day dox ci mbedd mi, gis benn waay bu toog ci anglam di yor guitare di woy woy yu kenn faalew ko rek, mu jël mic bi commencé freestyle. Bi ko nit ñi déggee, xàmmee baat bi, daw ñëw. Dañoo duyal paa bi xaalis, dañ ko duyal xaalis fi mu pot bi mu tegoon, kees bi mu tegoon, ba xaalis bi fees. Eminem, gis nga moo tax paa bi nii longu ko di jooy. Eminem dem yoon. Noonu la ñuy mayee nit xaalis, mooy ci li nga mën. Waaye see xam ngeen mën na jël par exemple 50 jeunes, may leen ku nekk 1 million, ne leen démarrer leen activité, ngeen bàyyi ma topp, wala ku nekk 5 millions, dem leen. Mu koy def chaque année. Su ko defee pendant 10 ans, il crée à peu près une centaine de millionnaires. Ñooñu liggéey génn ci. Mooy loolu mooy différence bi. Il faut nit ñi yeewoo Sénégal.
Wally Seck sa waay, nekk leen ay nit. Gis nga Wally Seck, bu ko yoon convoqué di ko laaj mbirum xaalis, day wuy. Wally kaso mënu koo jaaxal, duñu ay dof, nekk leen ay nit. Waaw, kan mooy way juram?
Demu fi jote feek yoon, téyewuñ ko fi, ñu jàpp ko fi, tëj ko fi si ay problème. Ñun dëgg la am du dëgg, loolu justice bi moo koy leer. Wally Seck buñ ko convoqué day wuyu ji de, ndax ñun Wally Seck moom dóor na ci alalu askan wi, ñun mënuñoo wet, ndax kër Amadou Ba la toog 3 jours campagne, waaw, taxaw di ko promouvoir. Kon buñ convoqué doomu Wally, buñ convoqué doomu Amadou Ba, convoqué Amadou Ba, war a convoqué Wally Seck, dañuy wuyu ji. Alalu askan wi moom sax, waaye ñun askan wi ñoo mànkoo ni amul kenn bu mu bàyyi kenn, nañ ko atte atteb sariya. Sariya mooyul mbaggu kenn, ku ci taqe na dem fay. Wally Seck mooy kan? Wally Seck dafee jaamu Yàlla lu fi nit jaamul Yàlla. Wally Seck ban position la taxawe? Concert bi mu war a tëgg yàqalu ko dara kay, na ko ensonné tëgg ko. Ay ngeen di wax mel ni Wally Seck dafa doon dafa yor super pouvoir. Am ñun dañoo newul Sénégal. Kan mooy waajuram? Amalante woon na ak yoon waa wala déet? Ñun wóor nañu dëgg la am du dëgg, ñun lu suñu yoon, mais condamné woon nañ ko fi. Waaye nekk leen nit waaye ngeen naan man Wally Seck bu ko yoon soxlaa day wuyu ji de. Amadou Ba moom damaa yàgg a yàqamti yoon lijjanti mbiram, parce que Amadou Ba dafa yeb nit ñi, mënul weer bu dee ñu fay ko ba pare mu toog këram, waaw, liggéeyul, gorut, yàttul, di lekk suñu xaalis. Amadou Ba moom sa waay dafa jot sëkk ñu lijjanti problème.